Sama paate, sama paate, ay sama paate, ci lingaari baay daam.
Ñu ngi nuyu mbooloo mi. Ma yóbbante ñi ci nekk tey nettali bi. Maa ngi tudd Cheikh Cissé, di taalibe Serigne Modou Kara Sylla. Sëñ bi, maa ngi yeesal sama njébbal ci yow. Ci wàllu àddina, maay président national bu UNACOIS Yessal tout l'état du territoire national. Ci ñiy nettali nañ yóbbaale loolu, waaye lu ma ci mën a am rek, nekk taalibe Serigne Modou Kara moo ma gënal. Am na sëñ bi yónneen bu ma yónni, dama ci doon dugal loolu rek. Nit day ñeme féete. Sëñ Mourtala Mbàkke moom Sëriñ Touba gane si na ma Tamba ay at lu mat 13 at. Saa su duggee ci biir néeg bi, maag moom danaan ma: "Ana Moodu?" Ma ne ko: "Géej na fi wala bëgg démb laa fi." Kon wut daraja mi ngi yem ci doomi Serigne Touba, waaye bu duggee sama biir néeg day xam ne kii mooy sama sëriñ. Ragal féete day xañe wërsëg. Bu gannaaw bu loolu wéyee, maa ngi wax li nga xam ne moom la ma sëriñ bi yónni. Su ma noppee nag, ma ñaan ko mu teg ci yeneen kàddu. Sëriñ bi wax na ne te lu néew la ci li ma fekk ci tànt bi mu dema ko yónni wala mu wax ko. Nee na mi ngi sant Aminata Tall, ndaxte bis bi jàpp na ci jàpp bu wér ci lu dul moom mu yónnee ko leetar wala mu laaj ko ko. Def na ko ci coobare boppam, boole ci wax ju rafet, ne ko: "Sama càmmiñ nga, te fas naa yéene ci fii ma jëm ci sama kanam, dara mënatul jaar sama diggante yow." Loolu Aminata Tall def na ko. Tant bi ñi ci nekk tàmmuñu sëriñ bi di gërëm kenn wala mu yónni kenn mu di ko gërëmal kenn, waaye Aminata Tall te bi yónni na ma ci moom, mu koy gërëm. Nee na bi mu tukkee ba ñëw itam, otoom dafa am tuuti lu ci nekk gàllankoor. Oto bi ko andi fii moo ko abal ak chauffeur, ne ko fekk népp woo ci bu mu ñibbisi, mi ngi ci gaare. Kon Aminata Tall, taalibe yi nañu xam ne defal na sëriñ bi loo xam ne sëriñ bi yëg na ko, te ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko ci Yàlla fay. Gannaaw ko doon wéyee, nee na ministre Omar Youm, directeur cabinet président de la République, monsieur Macky Sall, moom itam sëriñ bi nee na mi ngi koy sant, mi ngi koy gërëm. Yónnee na fii ci bis bi ci loo xam ne li ma wax ci Aminata rek laay wax ci Omar Youm. Sëñ bi laajul kenn dara, waaye képp koo xam ne nag da nga yëg ne mi ngi fii ci daaru, ci màggal ak daaru wala feneen fu mu mënti doon fu mel nii, nga dugal ci sa loxo, sëriñ bi ne mi ngi lay sant di la gërëm. Kon Omar Youm, sëriñ bi mi ngi koy sant di ko gërëm, mi ngi gërëm Aminata Tall. Li ma ciy teg ci loolu nag, ñoom defal nañu sëriñ bi lu tax sëñ bi wax ma ne nañ leen sant ñoom ñaar ñooñu. Sëriñ bi nag, ñi nga xam ne ñi ngi dégg loolu, defuma appel ci ñoom de, waaye nañu xool ci Omar Youm ak Aminata Tall ba déwén. Defuma appel ci kenn nag. Di ci teg ci ñun taalibe yi, ñu bàyyi xel ñaar ñooñu. Sëriñ bi, képp ku ko defal lu baax, war nañ laa ràññee, war nañ laa ràññee, war nañ laa bàyyi xel. Ku defal sëñ bi lu baax, taalibe yi yëpp ne def na lu baax, mu sant ko. Al isaara la, al isaaratu takfi lil aqil. Ñun ñëpp nañu xam ne sëriñ bi bu fekkee ne day woote wala mu yónnee ay lettre, oto yi dina bari fii lool, waaye tàmmut loolu. Waaye nag danaa ci àbbu ci daraja sëriñ bi wax leen it na leen ñoom ñi ngi dem ci ay tànt ak gis yoo xam ne la fa nekk matul 70 personnes. Ñi ngi koy def. Woowunu kenn pour dollee mbooloo nag, ndax tànt bi wéet nekku fi. Waaye nag ku ci am xel war naa jéem a roy ci ñaar ñooñu. Gouvernement bi bari na trop de, bari nañ lool, waaye duñ ko tudd kenn, ndax bu la leen yónnee dañu nga yem képp ca lam la wax.
Ñooñu mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla dolli seen wërsëg. Li nga xam ne yaakaar nañ ko ba tax ñu def loolu, Yàlla na Yàlla jox leen liñ yaakaar ci loolu. Loolu laa amoon lu may wax ci yónnee bi ma sëriñ bi yónni. Bi ma ciy teg mooy saa su ma ñëwee fii, wax naa ñi ma bokkal sëriñ bi ci sëriñ bi. Nettali naa leen fii daaw ci mbaam ma ma karoon ba ma génnee Fatick, yéen ñëpp xanaa fàttewu leen. Bii yoon itam ci mois de août bi passé 2017, ku ne dégg na sama coow ci Sénégal. Sëriñ bi nekk fii ci kër gi di ma ñaanal, di ma ñaanal, ba yàgg mu taal otoom fekk ma Dakar. Bi mu agsee, boisson lañ teg naanul. Waa Moustapha Fall mii ma nga mi ngi toog ak sama waa kër. Biñ toogee ab diir, mu ne: "Moustapha, dama bëgg ngeen may ma." Ñoom ñëpp ñu génn, man ak moom ak Yàlla. Fekk maa ngi xëccoo ak koo xam ne ñëpp xam nañ ko, du ma ko tudd. Ci 5 minute la ko fay, barki Serigne Touba. 5 minute matu ko sax, mu dellu toog ne: "Ana xale yi?" Ma ne ko: "Yow yaa leen génne woon." Mu ne ma: "Jeex na." Ma tëdd ba guddi, sëñ Mbaye Baas, kooku moo xam ne moo doon liw toog man, ma gis ñu def mu dugg ci mel ne pax mu xat. Waxuma ku ko de, maa koy door a génne, ndax tey laa doon xaar. Ñu teg ci benn kubéeram weñ boo xam ne ji 10 nit at muñ ko, moom mi ngi ci biir xaju ci. Mu dugg ci pax mi, ma taxaw ci kaw weñ gi, muy kër kër yi, muy kër kër yi, ma taxaw ci kaw, muy kër kër ba sedd guy, dara yëngootul, ma wàcc. Booba lañ ko gëj a dégg. Noonu sëñ bi defale ab taalibeem. Li ma leen di yëgal mooy sëñ Moustapha mii wax na ko, man fii ma toog ci wetam, waxtu wu nekk ngeen seen yéen taalibe yi ma toog fi, mu dindil ñépp ay bàkkaar wala njort ci sama toog fi gënalu ma. Su ma sañoon fii lay toog, ndaxte du ñàkk moos koo xam ne day gis na sëñ Cheikh dama waxtu wu nekk day toog wetu ko sëñ Kara. Waaye billaahi wallaahi wa taala, barke sëñ Tuubaa, su ma sañoon fii lay toog, moo ko gënalul moom. Dama leen jox ba ngeen xam ba mu leer ci seen bopp. Sëriñ bi noonu lay def nit. Sëriñ bi noonu lay def nit. Waaye ñun ñeewuñu kenn, ñeewuñu kenn. Sëñ Ndiassé, li may daanele mooy benn aaya la jàngal sëriñ nga firi, ndaxte lu tax loolu, ñi fi nekk ñëpp ñu ci bari dégg nañ li ma bëgg a wax. Sëñ Ndiassé, yaa ngi wax ak sëñ Moustapha. Waradallahu lasina kafaroo, sëñ bi, bi xaysihim lam yanaaloo xayran wa kafa Allahu mu'minina al-qitaal wa kaana Allahu qawiyyan asiisan. Sëñ Bay Baas, sëñ Samba, sëñ Bay Baas.
Waradallahu lazina kafaru.
Bi xaysihim lam yanaaloo xayran.
Yàlla delloo na te arrière na ñi nga xam ne dañoo bañ dogalub Yàlla, ñu arrière te dootu.
Silangari baay daam sama paate, sama paate, ay sama paate, Silangari baay daam.